Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek njort bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñoom ñi nekk ci nguur gi rek ña ngay doxee lii di état pastefien, di kaddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xamle moo di ilimaanu jëwrin bii di Ousmane Sonko, moom ci jëmee boppam rek dafa daal di am ab surcharge ci légitimité ginnaaw opposition bi ak membre opposition bi ak société civile, ñoom seen jëmmi bopp rek mënaguñoo respecté li nga xamante ne rek moom mooy état ci 100 fan yi nga xamante ne rek def nañ ko ci bopp nguur gi te président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di koy jiite. Ne nañ nag li nga xamante ne rek moom mooy rupture systémique dañ ko daal di annoncé woon, te ki ko annoncé woon du kenn rek dul ki nga xamante ne moom mooy njiitam réew mi ak ilmaanu jëwrin bu njëkk bi. Waaye nag yëfi daal daal dinay jógee ko ci opposition bi ak société civile yi nga xamante ne rek ña ngay tàmbale nag di critiquer ci anam bi nga xamante ne moom la ñu yoree réew bi ci diirub 2 weer. Kii di président bu Afrikajom Center di Alioune Tine gis na ne rek boobu le système nag jamono ji mu ngi mel ni rek dafay waaj a yàqu li nga xamante ne rek moom mooy anti système bi, ndax nag gis nañ ne rek ñoom si seen jëmmi bopp ndànk ndànk rek ña ngay doxalee ab état boo xamante ne rek état pastefien la ko mën a tuddee. Ne na nag ci table ronde bi nga xamante ne def nañ ko ñeel bilan élection présidentielle yu 24 mars 2024 yi nga xamante ne rek organisé woon nañ ko. Ne na nag niki démb ci alxames ji, yemoo ko 6 fan ci weeru juin, Association sénégalaise des droits constitutionnels ñoom si seen jëmmi bopp rek ci occasion bu nu mel nag kii di Alioune Tine daal dinay addu rek ci fonctionnement bi nga xamante ne rek moom moo dox ci diggante nag kii tandem bi, mu mel ni rek tandem diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag yëf yi rek moom moo nekk nag li nga xamante ne rek moom moo fondé boobu les sommet ci diggante état bu Sénégal te Bassirou Diomaye Faye daal di koy jiite, ginnaaw bu ñu gisee ni rek am nañ bor ci langum politique bi ak ki nga xamante ne rek moom mooy élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, moom tamit mu am surcharge nag ci légitimité. Doon kaddu yi nga xamante ne rek kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir amaat yeneen i xibaar.